Su màggal gi tey, ndax màggal gu ne jaar na fi ci fànn bu ne, neex lool ba mel ni mënuñu woon a xalaat màggal dàq ko. Waaye màggalu ren gi nii mu mel, nii màggal gi demee, am nañ ci cant goo xam ni cant gu ñu amoon ci màggal gu mu mën a doon, màggalu cantu màggal gi fawxa na ko ci xéewal yi, ci nag yi nga xam ne am nañu ko ren te mësuñu ko am, ci xar yi, ci gëléem yi, ci koppar yi. Ndax màggal loolu lépp ci la, ndax sëñ Béthio ma ne woon màggal kat lépp lu koy jagal lu ne ca màggal gi la bokk. Ci mbooloo mi yokk nañ, taalibe yi yokk nañ, santaat nañu. Màggalu ren gii daal mbég miñ ci amee seeree luñ ko kudul Sëriñ Tuubaa. Waaw.
Tey boo amoon kàddu yu yëkkati jëme ci taalibe yi, lan lay doon?
Mooy xanaa rek soññaat taalibe yi, xam ne Sëriñ Tuubaa ab liggéeyam giirug dund la, te bés bu set ña war ngaa yokk sa pësteef ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Ndax kat Touba 1999 wala Touba 1980 ak Touba 2021, ku ko gis xam ni am na changement bu rëy rëy rëy, te li ko changé ay jéego la ci dox. Xoolal ni dëkk bi rafetee, xoolal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, nii mu àndeek taalibe yi. Taalibe yi nag mooy daara yi, daayira yi, waaw, association yi, ñi nga xam ni ñu ngi nekk ci dëkk bi di tabax, di defar ay université, di tabax ay école, nga xam ni sàkku xam-xam rek a tax ñu di ko def, di defar tali yi, di sëkk mbedd yi, di defar assainissement bi. Jumaa ji gis nga ko diggante boobaak léegi ni mu yokkoo, jumaa ji nii nu ko yeesalaatee. Sëñ Muntaxa taxaw ci taxawaay boo xam ne xam ngeen ni taalibe yi ñoom ñëpp war na noo takkaat seen laxasaay, xam ni seen njabootuk Sëriñ Tuubaa gii ñoo def nii ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii. Nun taalibe yi kon war na noo def lu raw loolu. Xoolal Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou Mbacke, xoolal nii mu def kër Sëriñ Saliou Mbacke gi. Gis ngeen ko, dugg ngeen ci biir kër gi, sëkk sëkk bañ doon sëkk kat looloo ko waraloon. Xoolal jumaa ji nga xam ni moom la Sëriñ Saliou joxoon sëñ Béthio, mu doon ko tabaxal, Sëriñ Cheikh ñëw inauguré ko, ànd ko njaboot gi. Xoolal liggéey bi fi dox ci diggante 80 ak 2020, nii njabootuk Sëriñ Touba gi taxawee ci dëkk Touba bi. Kon taalibe yi, bu may wax ak ñoom, dama naan leen nan takkaat suñu laxasaay, fexe ba góorgóorlu ba dëkkam bii mel nu masta mel ci xam-xam, ci taar, ci yar, ci teggin, ci nangoo jëfe ndigal. Xam ne ab taalibe moom ndigal rek, ndigal rek, jëfe ndigal, bàyyi tere. Maa ngi daal taalibe yi laa sañ a waxal moom, soññu leen ndax samay mbokki taalibe lañ, war naa leen a soññ ci liggéey bi ñu gën a góorgóorlu rek, waaw.
Cheikh Béthio ci yërmandeem mun na son am càllale boole ci njabootam ak ay taalibe, te ren gis nañu ne coow li bari na. Yéen ban jàngat ngeen ci?
Man de gisuma fi coow, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo di njabootam, di doomam, tàmbale ko ci sëñ Saal ndigal ba ci ki ci gën a suufee, man de dégguma ñuy wax fenn ñoom. Est-ce que ñoom dégg ngeen leen ñuy wax? Man de dégguma fenn fu ñuy waxee ñoom. Ah, damaa xamul nag, njaboot gi de amuñu problème, ndax dégguma ñuy wax ci rajo beeg ci télé bi. Njaboot gi nga xam ne ñoom dañoo tënku ci ndigalul sëriñ Muntaxa te sëñ Saal jiite ko, ndax àddina mooy doxee noonu, ku mag faaw yaay jiitu. Waaw, boo magee jiitu, say rak topp sa ginnaaw. Taalibe yi moom ñoom ñooy seet ci njaboot gi, kenn ku ci nekk la soob rek nga yeeslu ci moom, comme nii ñu ko defee. Am na ñu yeeslu ci moom sëñ Saal ndigal, am na ci ñu yeeslu ci man, am na ñu yeeslu ci midaadi Seydina et cetera. Ci ñu góor ñi la ñuy yeeslu noonu de. Foofu de gisuma fa ay coow, wax dëgg Yàlla, jàmm rek laa fa gis de. Mu ni manqué ndox mi. Waaw, xam nga Touba moom dafa màgg màgg goo xam ne moom faw lu mel noonu munu cee ñàkk, ndax booy seet, xam naa ni sax loolu ñiy def statistique yi ñoom dinañ ko gën a mën a leeral. Waaye màggug Touba nii mu demee, joxe ci lu doy cim ndox, Loolu day mel ni sax lu mënta nekk la, parce que mbooloo mi ni ñuy ñëwee fu ay millions yi millions yi millions yi doomu aadama di daje, xam ngeen ni faw ndox mënu fa doy. Waaye xool leen nag yi ren yi, est-ce que seetlu ngeen li xew ren ci màggal gi? Mës ngeen ko gis? Loolu moom ñii màggal xam nañ li may wax. Nag amatul ci màggal gi, kenn gisul nag, kenn gisul nag ci màggal gi. Waaw, kenn gisul nag, yëpp a jeex. Li fi newoon ci nag, ku ma newoon dana jeex, du ma ko gëm, ndax nag yi ni ñu bare woon. Waaye bi ñu demee ba mel ni am na ñoo xam ni dañ leen a waroon a jox sax fàtte leen ci wàllu nag yi, bi ñu demee di wutiwaat ay nag, dañoo fekk daral bi jeex takk, dara desu fi. Nag yu ndaw yi nga xam ne nag yu doogu judd lay doon, ay parental nga fay gis, te du mat ndawal, ñu la koy jaayee 50 000 ak fanweeri, 60 000, 70 000, 350 000. Nag amatul Tuubaa. Loolu moo di cant. Te kat gisoo fi ndawal guy taxawaal wala mbalit ndox mu ndawal gu ñuy këpp, lépp nit ñi xéwloo nañ ko. Cant gaa ngoogu.
Dañu gis ne da ngay insister depuis boobu ñu dégg sa kàddu ci gàmmu gi, gàmmu gi, ban taxawaay ngeen?
Waaw, gàmmu gi day daa bokk ci doxinu ab jullit. Kon te ñuy ay murit di ay jullit, te Sëriñ Tuubaa woote woon ko, kon mënuñoo ñàkk bu ñu tëbee ci lii rek dal ci gàmmu gi. Te gàmmu geeg màggal gi daanaka 20 fan la, 20 jours la. Moo tax rek ma daal di ne mbokki taalibe yi nañ ko daal di waajal te xam ni yegsi nañ ci gàmmu gi. Waaw.
Li ñuy wax mooy diggante bi nga xam ne ay taalibe Cheikh Béthio la, ñu gis ne réeroo amul, ñàkk waxtaan am, ndax xalaat nga ni mën nañu dem ba gindandi ko am ci diggante?
Taalibe sëñ Béthio yan ci?
Waaw, dafa am bu ñu waxee taalibe Cheikh bi waa kër Aïda Diallo.
Waaw, ah, ñooñu kay xanaa damaa jàpp ni xëñ na yow loolu yow yaa ci def sab jàngat. Man du ma sañoon damay wax ci li ma war a wax rek. Xëñ na loola beneen mbir la boo xam ni bu ma sañoon du ma ci sori, bàyyi ma rek ma dugg ci fii nga xam ne moom fi laa sañ a wax, ndax am na lool mënuma caa wax, ndax du sama domaine, du sama mbir. Man daal li may digal taalibe yi mooy nanu tënku rek ci ñun li nga xam ne moom la ñu Sëriñ Muntaxa digal. Keroog ba ñu fa jëkkee dem, mu digal nu ne nu nag bu leen ci boole wax, nekk leen ci li ma leen digal te bu leen geesu, bu leen wax, nekk leen rek ci li ma leen digal. Ñun daal bu may wax ci loola laay wax.
Dañu gis jaxasoo bu am seen diggante ak njabootu Serigne Saliou, mu mel ni mu jëw leen puso bi mu réer.
Loolu kat a war, looloo war di. Waaw, boo dee taalibe sëñ Béthio, sëñ Béthio bàyyi la fi, bàyyi fi doomam. Waaw, loo war a def lu dul nekk ak njaboot gi benn doon benn. Ñun noonu lañ def suñu digg ak waa kër sëñ Cheikh yi, waa kër sëñ Saliou yi. Sëñ Cheikh Mbacke fi ne, sëñ Modou Moussa, sëñ Moustapha, sëñ Jiili, sëñ Mourtala, sëriñ Basirou ak ñu jigéen ñi, ñoo fi ne di, te ñooñu ñooy suñuy borom. Ñun ñooñu moom, ñun seeni jaam jaamaat lañu. Kon faw lanu bëgg ci la ñuy ne. Ak taalube dafa yombul, te ak taalube moo gën ci ku ne fii ak fañ jëm. Sëñ Mortala Fall, danaa jox ab xisa. Sëñ Mortala Fall moom sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, jàmbaar ja, daa ne ci biir kër sëñ Touba di ko defar, di ko lay ak a toppatoo. Sëñ Mortala Fall da daan def kër gi noo xam ni saa bu sëñ mag bi génnee rek bég. Bés mu génn rek yem ci Mortala Fall, mu ni groupe sukk, mu ne ko Mortala, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana kii, mu ne ko mën a Mortala Fall, mu ne ko Mortala, sa borom nee na nga wax ma, ma wax la, moo sa borom nee na ma wax la, nga wax ma loo bëgg ñu defal la ko. Sëñ Mortala mooy nettali, nee na keroog dafa luum. Sëñ Tuubaa bamtuwaat ko ba muy ñetti yoon. Sëñ Mortala nee na daa luum. Sëñ Tuubaa ne ko Mortala, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax ma, ma wax sa borom mu defal la ak taalube, ndax ak taalube kat moo gën ci yéen tey jii ak ëllëg gën jëm. Kon ak taalube moom la ñëpp war a sàkku. Kon nun nan nu bari rek nu nekk ci taalube, di jëfe ndigal tey bàyyi tere. Waaw, foofu daal, foofu lañ bëgg ne jëfe ndigal, bàyyi tere. Bég naa nag, jërëjëf,